أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله من كل كريم أكرم من أمه خاد له تكرم. الله من كل كريم أكرم من أمه خاد له تكرم. أسلم له كل كان إيماني ولا من إخشاني لرحماني. واجه بي سكري بلا كفراني تفايسابه مع النيران. واجه بي سكري بلا كفراني تفايسابه مع النيران.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, su ngeen gisee jataay bu tedd bi ak abiyaat yooyu ngeen dégg léegi, day fàttali ni ñi ngi waajal bis bu màgg bu tedd, jëmee ko ci ku màgg ku tedd di soxna Faati Ja bintu Cheikhul Xadim mi nga xam ne mooy taw Sëriñ Tuuba. Bis bu ñu koy fàttaliku di ko ñaanal, ñu ngi toog ak njabootam, ka ca jiitu di Sëriñ Taala Mbàkke Pakala, nga xam ne moo ne ci buntu kër ga, feggoo ak ay rakkam. Nag dañuy wax ni kër gi day kër goo xam ni day kër gu mag, yor ñeenti bunt, bunt bu ne am ko ca toog koo xam ne boo fa duggee fa nga koy fekk. Feggoo ak Sëriñ Alaaji Mbàkke moom sëñ Basiru Moor mi nga xam ni moo jëkk a wuutu soxna Faati Ja, muy sëñ Basiru Moor, feggoo ak sëriñ Ahmadu Mbàkke moom sëriñ Baara Mbàkke bokkuloo ji, feggoo ak sëriñ Habibu Mbàkke moom sëriñ Moodu Seex Misra. Kon kër yooyu, bunt boobu nga xam ne fi la ñu koy jaare dugg ci kër yi, ñoo ñooy seeni xalifa, feggoog mboolem seeni doom nag ak seeni rakk. Ñu fas yéene waajal màggalu soxna Faati Ja bintu Cheikhul Xadim. Incha allahu taala danañ jox sëñ Moustapha Ba mu wax ci kàddu taalibe yi. Su noppee ñu jox sëriñ Abu Mbàkke Bachiru Moor mu wax ci turu sëriñ Taala ak mboolem njabootu soxna Faati Ja. Kon na ko ñëpp bàyyi xel. Asalaamaaleykum.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen sunu kilifa fi toog, ñu ngi leen di nuyu lu bari. Ñu commencé tàmbalee ko ci si sëñ Talla ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ay rakam. Ñu ngi nuyu di leen siyaare bu baax, di nuyu sama bokk taalibe yi ñu fi dayal yëpp. Waaye ba loolu jàllee nag, ñu wax ko nañ ko daa waxee rek, mooy nit day kenn ku ne moom fa la Sëñ Tuubaa farale, war nga faa góorgóorlu bu baax sa kem kàttan, waaw, ngir ëllëg. Kon nag ñun ñi nga xam ne fii la ñu Yàlla boole muy kër Soxna Faati, ah man de bu ma soyoon ñëpp takk seen ndigg bu baax ci ànd ak yéene te fas yéene góorgóorlu ci liggéey bi ak jëf ji, ndax xam ne moom lu ci waay def defaloo ko kenn, sa bopp rek nga ko defal. Ah, soññe gi nag moom gi nga xam ne moom la ñu kilifa ñu soññe da leen a war rek, waaye nag moom jëf ji moom daanaka moom lu ci ëpp ñun lu ci waay def sa bopp nga ko defal. Kon nag nañ góorgóorlu ci fas yéene ci jëf ci liggéey bi, ah, na nga xam ne maam noonu la ware. Taalibe ni moom ab taalibe rek la, jëf rek mooy li ko war ak dégg ndigal. Kon nag nañ góorgóorlu fas yéene jëfe jëf ji ci dégg ndigal, ci topp seen gannaaw. Xanaa di leen ñaanal rek yéen ñi nga xam ne yéen fi Yàlla tekk, suñu borom bàyyi leen fi, yokk seeni fan ak seeni daraja ak seen barke ak seen lépp rek, barke Seexul Xadim, barke Soxna Faati. Yal leen fi Yàlla yàggal yéen ñëpp, jaay Saydu sallallahu alayhi wa sallam, barke Seexul Xadim.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin faadil amin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp, di jiital sunu kilifa yu tedd yi ci nuyoo bi, di nuyoo bi gën a seetlu, di nuyoo bi lislaam, di jiital ci nuyoo bi sunu borom def mu nekk jëwriñu kër gi tey, di sëriñ Mor Talla Mbàkke, di ci toftal rakkam sëriñ Alxaaji Mbàkke ak sëriñ Ahmadu Mbàkke ñi jiite bunt kër yi, ak sëriñ Abibu Mbàkke ñi jiite bunt kër sëriñ Moodu. Di leen ñaanal saa borom yàgg dëgëral leen te yàggal seenu toogaay Te defal leen ñu yeggale naali waajur ya ak maam yi ak seen naali bopp ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak Soxna Faty Ja. Man nag maa ngi jotal sa jëmee samay kàddu ci sunu mbokki taalibe laxasaay yi nga xam ni ñoo bokk nekkan di tër yi ci kër Soxna Faty, kër Soxna Faty Ja gii. Mu dëppoo ci ñeenti buntu kër yëpp nag. Mu di kër Sëriñ Basiiru Moor mi nga xam ni mooy mag ci kër gi, ak kër Sëriñ Mamor Pakala, ak kër Sëriñ Baara, ak kër Sëriñ Moodu. Mboolem mbokki taalibe laxasaay yi fi jaar, maa ngi leen di soññ ci bis bu tedd bii ñu jub, di bisub Soxna Faty Ja, taawub Sëriñ Tuubaa. Ndax wolof nag daf ni ragal péete day xañe wërsëg. Ñun ñi nga xam Yàlla baaxee ñu, dimbali ñu ci kàttanam ak yërëm kàttanam, kër soxna sii di sunu bunt ci Sëriñ Tuubaa, Yàlla dimbali ñu ban jaar fi wut fi ngërëmul sunu borom ba amee ko ci njabootam. Bisam bii bu delsee, saa bu ñëwee war nañoo teew ci bis bi, lépp lu yëwénal bis bi ñu taxaw ci loolu, ndax yeesalaat laxasaay rek la, ndax ab taalibe moom du wàcc. Ndax loolu sëñ bi waxan na ma ko keroog ba ma ñëwee, dane ma dañoo yolomal buum gi rek, waaye taalibe bi du wàcc. Loolu nag mooy tegtale ni fu la soxlaa da ngaa war a ñëw. Te yoon wi kat li jëf la, ginnaaw jëf, jëf la ak addiya. Loolu nag dañ ko war a xam bu baax a baax. Moo tax bis bii nga xam ne nii jub si na, maa ngi leen di ñaan fépp fu taalibe bi laxasaay nekk ci réew mi ba bitim réew te mën cee teew si, nang ci teew si, ndax liggéeyal Soxna Faty ji jar na ko. Bul ni sori naa, bul ni jege naa, foo mën a nekk, bis bu ñëwee na nga teew ci bis bi. Fi nga bokk ci ñeenti kër yi, koo fi bokk nga teew fa, na nga fa war a taxawee ci bis bi ba bis bi yëwan nga def ko, te xam ne loolu mooy li la war. Soo ko defee def nga li la war, soo ko bàyyee bàyyi nga li nga war. Nit nag li ko war du ko bàyyi, da cay góorgóorlu lu man ba kilifaam xam ne def na ci lu man ak lu mënut. Kon loolu nañ ci góorgóorlu baax a baax. Waaw, borom pax na daana wax naa ma képp koo dégg ma loo man laay def du dem fenn. Nit boo bëggee dem fenn da ngay jéem loo mënut, moo lay tax romb say morom. Kon maa ngi leen di soññ ngeen góorgóorlu jéem a teew si ci bis bi balaa ñëw, defar barab yi, gàttandu gan yi, dalal leen, gunge leen. Loolu mooy liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci turu Serigne Talla mi toog di kilifa ak njabootu Soxna Faty Ja gépp ak ñi mu seqal kër gi, sëñ Abdou Ndiaye lim na ko léegi, ak mboolem mbokki taalibe yi, sëñ Moustapha Ba ak sëñ Abdul Xaadir wax nañ ci seen tur. Ñoom ñëpp ñoo àndandoo di yëgle bésub ñaan di màggal gi ñu baaxoo defal Soxna Faty Ja fii ci këram gi ci Daarul Qudus. Muy doon ren bésub altine, bésub altine 25 ci weeru Chaabaan. 25 ci Chaabaan la baaxoo doon at mu ne. Ren bésub altine lay tombeel, dëppoog 24 ci weeru février bii nu nekk. Lépp nag mi ngi amee ci kilifteef ak ndigalu Cheikh Mamadul Muntaqa mi kilifa ak yoon wi, ak Serigne Cheikh Ismaïl mi kilifa ak njabootuk borom saam Maam Mor Jaara gépp. Di ko ànd ak njabootuk Sëñ Tuubaa gépp nag, ndax moom ñoo moo ko seq. Waa kër Cheikh Moustapha ba ci sëñ Mourtada, waa kër rakki Soxna Faty Ja yu jigéen yi yëpp, Soxna Astu Mbàkke Kajoor ba ci Soxna Maymunatu Suxra. Di ko ànd ak ñi Soxna Faty Ja bokkal muy ab néegam, waa kër sëñ Abdou Dia ñu ngi ci jataay bi, waa kër Soxna Xari Dia, waa kër sëñ Ibra Dia ak waa kër sëñ Modou Xari Pof di sëñ Ahmadou di kilifa ga. Ñoom ñëpp sëñ baa ngi leen koy fàttali, di ko ànd ak ñoom ni mu ko baaxoo defee, ak askanu Mbàkke ak Mbusoobe gépp ak cheikh yi sëñ Tuubaa yëpp, kilifay yoon wi. Waaye di ci ràññee waa kër sëñ Daaru Xasan Njaay, ku na xam ne cëram ci Soxna Faty Ja, ak waa kër sëñ Mansour Jaw, ak njabootuk maam Cheikh Mbay, maam Cheikh Mbay bu Louga, ku na xam ne ab cëram ci Soxna Faty, njabootam gépp sëriñ baa ngi leen koy fàttali, di ko ànd ak ñoom. Daayira yi aju ci kër Soxna Faty Ja, rawatina daayira yi turandoo yi ci njiital Soxna Faty Ja moom sëñ Bachiru ak ñi mu àndal liggéey bi ñëpp, ak ñi yor daayira ñëpp, ko mel na Soxna Faty Ja moom sëñ Abdoulahi borom dër bi, Soxna Faty Ja moom sëñ Soxna Faty Ja Ayda moom sëñ Bakke Faajama, ak Soxna Faty Ja moom sëñ Alxaaji Baara, ak Soxna Faty Ja moom sëñ Modou Rokhaya, ak mboolem turandoo yi nekk ci daayira yëpp, ak ñi nga xam ne sax tënku woon ci ay daayira.
Ñoom ñëpp sëñ baa ngi leen di soññu. Waa kër Soxna Daba Mbay, Soxna Daba Mbay ci ñi nekkoon ak Soxna Faati Ja la bokk. Waa këram sëñ baa ngi leen koy fàttali. Ak waa daayira xur wi, waa daayira xur wi ci njiital sëñ Modou, sëñ Maodo Ba, sëñ Cheikh Ndiaye Sonatel, sëñ baa ngi koy fàttali, ak soxna Awa Fay ak soxna Nday Géey Mbusoo bi. Ñoom ñëpp sëñ baa ngi leen di fàttali bis bi. Soxna Faati Diop moom sëñ Mbàkke Diop, sëñ baa ngi koy fàttali. Ñi nga xam ne ñoom ñooy njaal benn gi, ñooy digg bi, ñooy mujj gi nag, ñoom ñëpp sëñ baa ngi leen koy fàttali, mooy ñooñ alquran ya xasaayid yi, mboolem ñiy jànkat alquran yi, sëñ daara yeeg daara yi kaamil yeeg ahlu xasaayid ñëpp, waa fulkook ñëpp, sëñ baa ngi leen koy fàttali ngir jàng ci, ngir defal ko hadiya soxna si. Niñ ko baaxoo defee itam, guddi xasaayid gi ñu ko baaxoo gàttandoo, danañ ko amal ci dibeer ji incha Allah, dimanche ji buñ nee suba la, ngir ku ne xam na soxna Faati Ja ni mu meloon ci xasaayid yi, ni mu meloon ci sëñ Tuubaa rek bi si fa amma, waaye xasaayid yi rawati ci, ba am na luñ ko ci dàkkante loo xam ne day wéy ba faw kenn du ko fàtte, muy daajub soxna Faati Ja. Kon loolu lépp na waa xasida yeeg waa alxuraan xam ne seen bis la. Kon daal noonu lañ koy defee, ñaan xëy yentoo ko maslak bokk yi ci njiitul sëñ Taal ni ma ko waxee léegi, ba ngoon. Buñ demee ba ca ngoon incha allahu taala, buñ demee ba ca ngoon bu sooba Yàlla, ni ko daayira Nooru Daarayni nga xam ne ñooy commission culturelle bi baaxoo defee, am na waxtaan wuñ koy tëjee ca ngoon, waxtaanu diine woo xam ne buñ julee tàkkusaan incha Allah. Conférence bi, mawdu bi, thème bi mooy inaayatu cheikhi bi tarbiyatil banaat. Sëñ Tuubaa ni mu daan defare xàmme wu ci woon góor ak jigéen. Kon ak tërbiyaam ci jigéen ñi, ni mu ci daa sonne ak yitte ji mu ko daa jox, mooy te mu waxtaan bi ba jigéen ñi xam ne du suñ gannaaw. Kay def conférence ba mooy Serigne Jiili Mbàkke Xamdi. Waxtaan moom jeexuk waxtaanu mooy jeexuk bés bi. Sëñ Taala ñaan ñu dellu ba déwén incha Allah. Mbooleem njabootu sëñ Tuubaa gi fi jóge jamono yii nag, noo ngi leen di fàttaliku waale ci bés bi, leen ñaanal, tàmbali sëñ Dama Atta ca gannaaw ba ci sëñ Moustapha Salih mi fi jógee démb. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di fàttaliku bés bi, leen ñaanal yërmande Yàlla ak njëggalam ak ngërëmam. Ku ne xam ne bisub soxna Faati Ja mooy bisub soxna May, tuddoon nañ njabootu sëñ Tuubaa gépp. Soxna May Kubra duggoon na ci biir, waaye sëñ baa ngi koy beralaat ndax ni soxna May demee woon soxna Faati, sëñ Tuubaa boole woon leen ganeen boole. Kon sëñ Abo muy njiitul kër ga mooy njiitul kër gi. Kon bis baa ngi noonu, sëñ baa ngi koy fàttali bokk yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.